ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Kon mbokk yi, ba léegi gannaaw sant Yàlla azza wa jalla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu yeggal ba léegi alqiraa ci xadis bu gudd bi di xadisu Abi Zar al-Xifaari. Ñu taxawoon ci jotaay bi weesu ci wax bu Borom bi azza wa jalla wax ni: yaa ibaadi, innama hiya a'malukum uxsiha lakum summa uwaffikum iyaha. Ci faqra bu mujj ci xadis bi, Borom bi azza wa jalla woo ay jaamam, xamal leen ni amuñu lu dul seen ay jëf, te jëf yooyu doomu aadama di jëf, moo xam jëf yu baax la walla safaan la, jëf yooyu lañ koy bindal la, lañ koy takkal la, lañ koy sàmmal la, topp ñu daldi ko koy matal ci payoor. Innama hiya a'malukum uxsiha lakum summa uwaffikum iyaha. Wax bi mu wax summa uwaffikum iyaha, topp dina leen ko fay, dina leen ci fay payoor bu mat sëkk. Mata, kañ? Yowmal qiyama. Loolu mu ngi amee yowmal qiyama. Loolu tax mu ne summa haadihi lil mustaqbal. Baatu summa fii lu muy firi mooy jamono bay ñëw. Ci loolu mu ne bépp doomu aadama dees nañ koo fay ci jëfam yu baax wala jëfam yoo xamante ne safaan la, ñu motalal ko tamit ay jëfam, dara du ci sànk, dara du ci neen. Qaala taala: wa wudia alkitab fa tara almujrimina mushfiqina mimma fiih wa yaquluuna ya waylatana ma li hada alkitab. Borom bi azza wa jal di ñu nettali ëllëg bés penc, yowmal qiyam, jamono bu ñuy jox doomu aadama bu nekk téeréem buñ ko doon bindal ay jëfam. Da nga gis nag tooñkat yi am tiitaange lool ci lan? Ci li ñu gis ci seen téere, ñoom ñoo ko jëf. Da nga gis tooñkat yi am tiitaange ci lan? Li ñu gis ci téere bi ñu leen doon bindal seen ay jëf. Wa yaquluuna yaa waylatanaa maa li haadha alkitaab. Ñu woo seen toskare ak seen alkande. Maa li haadha alkitaab, téere bi moom ban façon téere, lu mu téere, ban kitaab? Loo tax mu ne kitaabil malaa'ika alxafada, mooy malaaka yi doon wattu doomu aadama, yañ doon bind, yañ doon bindal doomu aadama bi lépp, ñu daal di ko koy dajaleel, mu nekk téere. Waaw, mu nekk téere. Téere boobu Yàlla mu ne laa yugaadiru sagiratan wala kabiratan illa ahsaaha wajadu ma amilu xaadira wala yuzlimu rabbuka ahada. Téere boobu bàyyiwul dara, bàyyiwul dara. Lu gën a tuuti bàyyiwu ko, lu gën a rëy bàyyiwu ko. Lépp la doomu aadama bi jëfoon dana ko gis mu nekk lu teew ci téere boobu, lu ñu bind, lu ñu rëdd.
Bu ñu saxal, waaye sa borom de du tooñ kenn. Waaw. Wa qaala azza wa jal ba léegi: axsaahu llahu wa nasu, anta tansaahu wala ka annaka faalta shay'an, lakin huwa mudawwan alayk wa satuwaajihuhu yawma alqiyama. Axsaahu llah, jëfu doomu aadama yi Yàlla da koo peeg, xam ko, dara réeru ko ci. Waaye nag ñi doon jëf ñoom, ñi doon jëf fàtte nañ lañ doon jëf. Ndax doomu aadama la muy jëf fàtte na ko, te loolu lu yéeme la. Xam nga tey jii tey, kenn si ñun buñ ko waxoon, kenn si ñun buñ ko waxoon tey jii tey, kaay nettali ñu, kaay nettali ñu at bi la nga def ak la nga wax. At bi, waxuñu dundam de, at bi rek lañ ko wax. Wala bu la neexee sax at bëri na, kaay ci weer, kaay nettali ma weer bi la nga def ak la nga wax. Mën na la ko wax ci ay lan, ci mën na la ko nettali lan, ci lan, ci benn minute. Waaw, dem naa fii, wax naa lii, dem naa xalaas, jeex. Loolu la ci jàpp. Te ndegam lu mu wax bëri na. Ndegam lu mu wax bëri na, lu mu jëf bëri na, lu mu xalaat bëri na, lu mu xool bëri na, li mu déglu bëri na, tànkam fu mu dem bëri na, ay jëfam bëri na. Lu ëpp ci ay jëfam, lu ëpp suñu ay jëf ñun lan fàtte nañ ko. Lu ëpp suñu ay jëf fàtte nañ ko. Fa kayf yow semaine fàtte nga, weer, at, kayf ay sanawaat adida, ay ati at yaa ngi wax di jëf, ay at yaa ngi wax, yaa ngi jëf. Waaw. Allahu almustaan. Loolu tax benn borom xam-xam dafay wax mu ne, Ibnu Usaymin rahmatullah alayhi dafay wax mu ne doomu aadama bu dugaloon mu saj, bu dugaloon benn, bu jëloon tey ji tey lay enregistré, mu def ko ci poche am, mu ne sabaax ila layl. Waaw. Doomu aadama bu jëloon lay enregistré, mu def ko ci poche am suba ba guddi, bu guddee nag bu demee ba jeexal ay mbiram, mu taal, mu déglu, dana déglu lu yéeme, yéeme, yéeme. Waaw, dana déglu lu yéeme ci la nga xamante ne moom wax na ko rek ci lan, ci fil yawm, ci bés bi, ci ay kàddu. Jëf yooyu da nga dajeek moom ëllëg yawmal qiyaama. Kon boo wala tuxaamir wala tuxaatir biha, bul dugal sa bopp ci danger, bul foowee tamit lan say jëf ak sa dund. Waaw, bul njort annaka maxfuul ank, wala tazun anna ma min ahadin yatamakkanu mink, bal anta taxta nadari llahi subhanahu wa taala, la taxfa alayh, wa anta muraqab an il yamini wa an shimal. Bul njort mukk ni yow dañ laa sàgganee de, déedéet. Bul njort mukk ne dañ laa sàgganee. Waaw. Bul njort mukk ni amul kenn ku mun ci yow dara. Bal yaa ngi ci lan? Suufu bëtu Yàlla mu ngi lay xool, gisub Yàlla, Yàlla mu ngi lay xool. Nëbbuwoo tamit ci moom de. Waaye yow ku ñuy fuglu nga, ñu ngi lay fuglu, am na ñu lay topp, am na malaaka yu lay topp. Te doomu aadama sàggane ne, doomu aadama moom moo sàggan, waaye Yàlla sàgganewu ko de. Waaw, Yàlla sàgganewu ko. Lay wane ni Yàlla sàgganewul doomu aadama rek mooy doomu aadama bu xoolee rek la ko la La Yàlla tàggat ci ay malaayika ci lépp rek ci mbiru doomu aadama la ñuy, ñoom ñëpp ci mbiru doomu aadama la ñuy lan lañ nekk. Ak ñoo bëri, ak ñoo bëri ay malaaka yi nga xamante ne ñoom ñëpp ci lan, ci mbiru doomu aadama lañ nekk. Kon doomu aadama bi nekkut moom dañ koo sàgganee, déedéet. Waaw, avant ngay judd, ñu ngi, avant ngay judd sax, waaw, ñu ngi bind say jëf boo juddoo. Waaw, malaaka yi ñii ñu ngi lay sàmm. Waaw, ñii ñu ngi ci service doomu aadama ci wàllu dundam àdduna ngir mu daal di nose. Waaw, ngir dund àdduna daal di nose. Ñii ñi ngi wàccee taw, ñii ñi ngi génnee gàncax, ñii ngelaw yi, ñii ñu def lii, ñii ñu ngi lay topp di bind. Doomu aadama kenn sàgganewul ay mbiram, Yàlla sàgganewul ay mbiram. Maa yalfidu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Amul doomu aadama benn kàddu buy génn ci gémmiñam lu dul lan, am na malaaka bu koy bind. Raqib wa atid. Maa yalfidu min qawlin, maa yalfidu min qawlin, ban qawl? Lépp lu génn. Qawlin nakira la, waaw, fi siyaaqi nafi, comme niñ ko xamee ñu ñëpp. Loolu muy jëriñ mooy lan? Al umum, du bàyyi, bàyyiwul dara, waaw, bàyyiwul dara. Iyaadan billah. Yàlla na Yàlla jëflante ak ñun jëflante bu lewet. Waaw, waaw, walla Yàlla na Yàlla jëflante ak ñun jëflante bu lewet. Waaw, ngir bu dul loolu rek. Moo tax Ibn Rajab dafay nettali ci téere boobu Jaami wal Xikam ci man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Dafay nettali mu ne salaf dañ doon nettali ab nettali ni benn waay dafa waroon mbaamam, mu dem ba mbaam bi daldi faqastal, mu ne ta'isa al ximaar, mbaam bi de Yàlla na alku. Ñu ne malaaka yi buy kii bind li baax, mu ne moromam bindal, innaha sayyi'a, ñi baaxut. Waaw. Keneen ki mu ne ko kii bind lan as-sayyi'at, mu ne ko de uktubha fa innaha xasana, bindal. Waaw. Kii wax bindal, lu mu wax ta'isa al-ximaar, ta'isa al-ximaar rek la wax. Mbaam bi de, waaw, faqasalu Yàlla. Ñu ne Yàlla daal di wax yu malaaka biy bind as-sayyi'aat, mu ne ko sa mbokk mi lu mu bindul rek, sa mbokk mi lu mu bàyyi bindal. Moo tax saxaaba yi doon wax ni doomu aadama léppam la malaaka yi di bind, lépp, ba sax ay dem naa, ñëw naa, ba loo xamante ne sax tey jii tey dem naa, ñëw naa, lekk naa, jaar naa fi, lépp la ñuy bind. Waaw. Moo tax aaya boobu ñenn ci salaf noonu lañ ko doon firee, mooy yamxu llahu ma yashaau wa yusbit. Ba yenn ci ay fan nag, yamxu llahu ma yashaau wa yusbit. Yàlla daal di far, mooy lan, ñu daal di far lan baat yi nga xamante ne mënoo koo dugal lan, mënoo koo dugal ci xasanaat, mënoo koo dugal ci ay sayyi'aat. Dem naa, jaar naa, waaw, baat yi mel noonu, waaw, wa yusbit. Wa qaala, mu ne id yatalaqa almutalaqiyaani an ilyamini wa an ilshimali qaid. Ba léegi qaid lak, mujaalis lak, wa anta la taraahu min almalaika billeyli wannahaar. Waaw, Yàlla nett nañu ba léegi ni aji bind la ñaari malaaka nga xamante ne ñoom ñoo topp doomu aadama. Waaw, kii nekk ci ndeyjooram, kii nekk ci càmmoñam. Waaw, ñoom ñaar ñëpp nag takk ko nag, takk ko, takkoo ko, du ñu tàqalikoo ak moom. Kii nekk ci ndeyjoor di bindal xasanaat, kii nekk ci càmmoñ di bindal sayyi'aat. Waaw, gisoo leen. Waaw, waaye ñu ngi ak yow nag say guddi ak say bëccëg. Moo tax al iman bil malaika yi ñuy al iman Al iman bil malaayika ba nit ki di jàng ci usulul iman dafa am ay meññeent yu rëy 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 yu muy jural doomu aadama. Waaw, bu nekkee nit ki moom gëm bi mu gëm malaaka yi gëm bu wér la, gëm bu wér. Waaw, loolu tax ñuy nettali ni imam Ahmed rahmatullahi alayhi bi mu nekkee, bi mu feebaree ci feebaram bi di feebar bi sonal ko, sonal ko, sonal ko ba muy onk, muy onk ngir lan? Ngir mettit. Waaw, kenn ci ndongoom ki toogoon ci moom mu ne ko dégg nañu Taawus di wax ni anna al malak yaktub xatta anin al marid, ba onk yi sax da koy bind. Fa amsak, mu noppi, onkutul onk. Waaw, onk. Xam nga kay bañ moom ñu bindal ko ay, xam nga kay bañ moom ka bëggul sax ñu bindal ko lan ay onk. Ah, kooku bul xaar ci moom lan, ah, kooku bul xaar ci moom yeneen lan yen, ah, waaw, kooku bul xaar ci moom yeneen mbir. Waaw, bul xaar ci moom mukk dégg ci moom baat bi nga xamante ne moom baat la boo xam ne dalay leer ne lii moom baaxul. Waaw, mu ne kama qaal, moo tax nit bu gëmee al iman bil malaika, gëm bu wér, loolu mënta ñàkk am lan lu muy jeexintal ci dundam, ci lan, ci ay waxam. Noo mën def mu segg ay waxam, noo mën def dana segg ay waxam dëgg-dëgg segg. Waaw, parce que saa su ne rek muy xam ne ma la may wax la, lépp lu may wax rek yu tab dañ koy bind. Mu ne kama qaala sallallahu alayhi wa sallam ba léegi, yataaqabuuna fiikum lan malaikatun bil layl wa malaikatun bin nahaar. Waaw, dañuy takk jëfu jaam bi. Waaw, malaaka lan ña la toppoon guddi ak lan ña la ñay topp guddi, mooy malaaka yi dañuy remplaçante. Ci ban waxtu dañuy remplaçante? Ban waxtu dañuy remplaçante? Ak waaw, ñaari waxtu yooyu malaaka yi dañuy remplaçante. Waaw, ñii di wàcc, ñii lan di ñi bindoon lan di yéeg. Kon mu ne faman wajada xayran jazaan xasana. Mu ne nag képp ku ñëw yowmal qiyaam fekk fa lan yiw, mbaax, na sant Yàlla de. Bul wax mukk lan li sama liggéey la, sama liggéey la. Bul wax képp ku gis yiw ci ay jëfam, déedéet, nekkut sa liggéey. Waaw, nekkul ni lii lan maa ko fàggu, déedéet, waaye na sant Yàlla ngir loolu ngëneelu Yàlla la. Waaw, nekkut say jëf lan dafay ñëw di tolloo di yemoo ak lan ak payoorub Yàlla, déedéet. Donte da ngaa sonal sa bopp, mu ne donte lu ak loo sonal sa bopp guddi ak bëccëg, fa inna amalaka la yuqaabilu ni'am Allahi alayk. Loo sonnal sa bopp ci ay xeetu topp Yàlla, xéewalub Yàlla du ñëw di yem mukk, say jëf du tolloo mukk ak lan xéewal Yàlla la Yàlla dafa, déedéet. Waaye ngëneelub Yàlla la sa kaw. Waaw, moom Yàlla mooy fulandi say jëf yu baax, lépp nekk ngëneel bu bàyyikoo ci moom. Waaw, bul wax mukk nag lii sama, bul wax doomu adama warul wax ni lii jëfam la wala lii dama yelloo lii, déedéet. Waaye la war rek mooy nga sant Yàlla ngir loolu ngëneelu Yàlla bu ngëneel la bu bàyyikoo ci Yàlla. Wa man wajada gayra zalik, gayra al xayr, képp ku fa, képp ku fekk, képp ku ci gis leneen lu dul yiw, fala yalumanna illa nafsa, bul yedd, bu mu yedd ku dul boppam, bu mu yedd nag ku dul boppam, ngir ci sababam la, ci ay jëfam la. Waaw, na yedd boppam ngir la mu jiital, ngir loolu moom moo ko jiitalal boppam. Bul yedd tamit keneen, déedéet.
Bul wax tamit ni dañ maa tooñ, déedéet. Waaw, wala lii defuma ko, wala yellowuma lii, déedéet. Waaw, loolu sa payooru doomu aadama bu nekk, payooru jëfam dong lay jot. Waaw, dana jàkkaarloo nag ak ay jëfam yu tuuti yu ndaw yi. Waaw, mu daldi koy jàng, loolu nekk lu mat sëkk. Waaw, wala du ci weddi dara. Waaw, ngir lan? Munu ci weddi dara ni kenn du koy, kenn yokkulu ko ay jëfam, kenn wàññilu ko ay jëfam. Ci salaf doon wax ni doy na lay wone maanuteeb Yàlla ci jaam bi. Doy na rek luy wane ni Yàlla ku maanu la digganteem ak jaam bi. La Yàlla wax lii, lan li ñu lay wax ëllëg yowmal qiyaam, lan? Iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Waaw, sa téere yaa koy jàngal sa bopp, sa téere yaa koy jàngal sa bopp. Tey nag doy nga sa bopp ci lan? Ci régler sa bopp. Waaw, boo gisee la nga deful, waxal. Mu nekk sa jëf dafa am liñ ci wàññi. Waaw, wala duñ laa tooñ, wala leneen. Waaw. Loolu tax même ñenn ci salaf sax dañuy wax ni la Yàlla di wax ni qaala laa taxtasimu ladayya qad qaddamtu ilaykum bil waid. Ëllëg yowmal qiyaam doomu aadama ni ko Yàlla bi nag, am na doomu aadama mën na dem ba yowmal qiyaam lan mu am lu muy weddi, di wax malaaka bi lii, malaaka bi lii, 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 malaaka bi yaa ko def lii, lii. Laa taxtasimu ladayya, déedéet. Amul xuloo fi, fii xuloo amatu fi, xuloo dàgg sant, déedéet. Waaw, lépp dinañ la ko saxalal, wan la ko lii sa jëf la, kenn tooñu la, Yàlla tooñu la, malaaka bi tooñu la, say jëf dong nga jàkkaarloo. Kon fa alayka an taarifa hada wa an tastaidda la. Wax ji rek mooy lan? Mooy lii rek mooy li war doomu aadama daal di koy xam. Waaw, lii rek mooy la war doomu aadama daal di koy xam, waaye tamit mooy la war doomu aadama daal di koy waaje. Waaw, mooy la war doomu aadama daal di koy waaje. Du ma dundu doomu aadama yu ëpp ci doomu aadama yi mooy li ñu wax sànq. Lu mu wax sànq mooy dañuy foowe seen dund. Lu ëpp ci doomu aadama yi dañuy foowe seen dund, seen dund la ñuy foowe. Yow dund boo xamante ni téyewoo ko, yaa yow dund boo xamante ni téyewoo ko, dund boo xamante ne xamoo ci dara. Waaw, xam dund boo xamante ne xamoo ci dara. Waaw, yow say mbir lépp la réer, xamoo guddi ngay dee, xamoo bëccëg ngay dee, xamoo jamono tàngoor, xamoo jamono sedd, xamoo da ngay lab ci géej, xamoo oto moo lay fiir, xamoo da ngay feebar, xamoo te dund dara. Laa tadri, lépp kumpa la ci yow. Waaw, laa tadri, xam. Kon doomu aadama ñàkk bi muy doomu aadama ñàkk nëbb bi ko Yàlla nëbb mbir yooyu, nëbb bi ko Yàlla nëbb, loolu moom lu mu ko war a jural rek mooy lan? Mooy saa su ne rek mooy moom mu waajal boppam. Waaw, saa su ne mu waajal boppam. Waaw, ko mu ne lii xadis la bu mag, waaw, bu mag, dayo am dayo bu mag. Loo tax mu ne kaana salaf yuazzimuunahu wa yaxaafuuna minhu ida qara'uuhu li annahu lan daqiqul maani. Mu ne xadis bu mag la, am dayo bu mag. Waaw, mu ne salaf nekkoon nañ di màggal xadis bi, waaw, di tiit tamit ci lan, ci liñ ci wax buñ ko jàngee, ngir lan? Ngir ay njàngat yu sew a sew moo ci nekk. Waaw, waaye tamit lan yu leer, aajowul sonn Ngir mën koo comprendre. Déedéet, aajowul lan sonnal sa xel wala xam-xam bu xóot ngir mën a comprendre lan haadil maani yi fi Yàlla wax. Déedéet. Inni xaramtu zulma ala nafsi fala tazalamu. Loolu laa yaxtaaj nit ki lan muy sonal xelam pour xam ni dafa war a bàyyi tooñ. Waaw, kullukum dallun illa man hadaytu fastahduni ahdikum. Laa yaxtaaj nit ki sonal boppam pour xam ni moom lan dafa soxla lan hidaaya Yàlla. Waaw, ni dafa soxla wërsëg Yàlla, ni dafa soxla leneen ak leneen leneen. Déedéet. Waaw, loolu mu ne kullun yafhamuhu al aami wal mutaallim, ñëpp a koy comprendre, jàngkat ak ku dul jàngkat yépp buñ ko ko waxee da koy mën dégg, mën ko comprendre. Waaw, waaye tamit lay la bu bàyyeekoo ci Yàlla ci kaw ay jaamam. Waaw, lay la bu bàyyeekoo ci Yàlla tegu ci kaw ay jaamam. Loolu tax mu ne wa kaana Abu Idris Alxawlaani ida qaraa hada alxadis jasa ala rukbatayhi. Waaw, mu ne nekkoon na Abu Idris Alxawlaani min kibaari taabiin. Waaw, nekkoon Dimashq, dund ak ay saxaaba yu bëri, Abu Hurayra, Abu Darda, Muaz ibn Jabal ak ñeneen ci ay saxaaba yu bëri. Waaw, loolu nekkoon na xarit bi bu ko jàngee lan jasa ala rukbatayhi. Waaw, dafay dal sukk sukk lan rot sukk ci ay lan ci ay ñaari om. Waaw, kama comme nu mu ko waxee sànq, kaana salaf yuazimuuna lan hada alxadis wa yaxaafuuna minhu ida qara'uhu. Kon lii mooy la mujj ci lu mu wax ci hada alxadis at-tawil bu gudd bi, bëre ay maani lool. Yell tamit ni mu yell tamit ci doomu aadama saa su ne muy teewal lan, muy teewal haadi al maani ci dundam wala boog ci ay guddeem ak i bëccëgam. Waaw, ci ay guddeem ak i bëccëgam. Amma alxadis alxaamis wal ishruun an Abi Dhar ba léegi radiyallahu anhu aydan anna unaasan min ashaabi rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam qaalu linnabiyi sallallahu alayhi wa sallam: ya rasulallahi, dhahaba ahlu dduthuri bil ujur, yusalluuna kama nusalli wa yasumuuna kama nasuum wa yatasaddaquuna bi fuduli amwaalihim. Qaala: aw laysa qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquun? Inna bi kulli tasbihatin sadaqa wa kulli takbiratin sadaqa wa kulli tahmidatin sadaqa wa kulli tahlilatin sadaqa wa amrun bil ma'ruf sadaqa wa nahyun an munkarin sadaqa wa fi bud'i ahadikum sadaqa. Qaalu: ya rasulallahi, aya'ti ahaduna shahwatahu wa yakunu lahu fiha ajr? Qaala: ara'aytum law wada'aha fi haram akaana alayhi fiha wizr? Fakadhalika idha wada'aha fi al-halal kaana lahu ajr. Rawahu Muslim. Kon mu ne hada alxadis, xadis bi, xadisu Abi Dhar radiyallahu anhu, dafa nettali mu ne ay nit ci saxaaba yi wax nañ yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ne ko borom alal yi de, ñu Yàlla may alal, dinañ firiwaat baat yëpp ci biir. Borom alal yi de yóbbu nañ yiw yëpp, jël nañ yiw yëpp, dañuy julli comme ni ñuy jullee, dañuy woor comme ni ñuy wooree, waaye ñoom nag li ëpp seen alal dañ ciy sarax, te ñoom yoruñu alal bu ñuy sarax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne: ndax Yàlla defalu leen la ngeen di saraxe léegi loo xamante ne sarax la, dafay taxaw taxawaayu sarax, ngir wax subhanallah sarax la, allahu akbar sadaqa, alhamdulillah noonu, laa ilaha illallah noonu, digle lu baax, tere lu bon sarax la, ba nit ki jote bi mu joteeg soxnaam sadaqa. Saxaaba yi loolu daal leen yéem, ñu ne ndax nit ki dana dikkee lan wut bànneexam, dikkee bànneexam mu ci am yiw? Te mu leen axakay, waaw, ndax loolu bu ko defoon fu mu ko war a def, ndax Dinañ ko ci bindal bàkkaar wala déet wala aha kay? Waaw, kon boog bu ko defee fu dagan, yel nañu daal ko ci bindal lan? Yiw. Mu ne xadis bi, fi hada alxadis bayaanu kasrati turuqi alxayr wa anna Allaha subhanahu wa taala yassara turuq alxayr li kulli ahadin yuridu alxayr, algani walfaqir. Mais hada alxadis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee leeral yoon yiw yu bëri. Waaw, ni yiw nekkul benn yoon. Waaw, dafa bëri. Yoonu xayr dafa bëri. Waaw, ku nekk ak lan, am na xeetu xayr, am na xeetu yiw yoo xamante ne tey jii tey ñëpp mën nañ ko def, bàyyiwul kenn, ñëpp mën nañ ko def. Waaw, am na xeetu yiw yi nga xamante ne tey jii tey ñii mën nañ ko wëlis ñeneen. Waaw, ba léegi ñu ne doomu aadama bu gisee boppam ci benn bunt ci buntu yiw yi, na takkook bunt boobu, bu mu ko bàyyi, ngir néew na doomu aadama lan mënee lan, mënee fépp. Waaw, am na nag. Waaw, Abubakar am na. Waaw, am na ci saxaaba yi, am na, day am, mais loolu bëriwul. Waaw, bëriwul. Doomu aadama foo ko xool rek, macha Allah, bëriwul. Mais loolu bu weesoo, doomu aadama yi, doomu aadama bu nekk dafa am fu mu gën a mënee. Dangay gis kii, macha Allah, julli daf ci sawar, julli moom da ci sawar. Kii siyaam, alhamdulilah, sawar na, mais sawarul ci julli. Mais amaan nag yenn façon julli naa fen, déedéet. Waaw, kii macha Allah mën na, sawar na ci infaq. Waaw, kii Quran ma day jàng rek. Waaw, kii leneen ak leneen ak leneen, kii jokk, kii jokk mbokk, kii bir wal, dafa bëri. Moo ñu ne doomu aadama boo gisee sa bopp ci benn min ci abwaab xayr, fexeel takkoo bunt ba bu ko bàyyi. Maanaam lan wuññil li ñu bëgg wax tamit mooy wuññil sa kattan ci foofu. Maanaam boo gisee masalan tey jii tey boo gisee sa bopp ni yow fii sawar nga ci masalan comme siyaam masalan wala solaat, sonalal sa bopp foofu. Waaw, sonalal sa bopp foofu, ngir bul li ñuy bañ mooy doomu aadama bul dem ba fa nga am mën-mën ak kattan ak cawarte pour yokku ci ay yiw, nga lan càggante yóbbu la ba foofu lan nga daal di koy lan, nga daal di koy doyadal. Déedéet, laa yanbaghi yellu. Qaala, mu ne, أن أناسا من أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم قالوا: يا رسول الله، ذهب أهل الدثور بالأجور. أهل الدثور هم الأغنياء. هم الأغنياء, mooy ña woomal, am alal, عندهم أموال كثيرة تزيد عن حاجتهم. Maanaam mooy ña woomal, am alal bu bëri, bu romb seeni soxla ak seeni aajo. Maanaam li ñu am ëpp na leen ñoom. Li ñu wax mooy ñoom yusalluuna kama nusalli wa yasumuuna kama nasum. Ni ñoom yaatuuna bil amal al badaniya, jëf ya nga xamante ne tey jii tey yaram, kojub yaram la, yaram moo koy def, ñoom dañ koy def, waaye tamit borom alal tamit dañ koy def, ka salaat wa siyaam. Waaw, loolu kullun yastatiuha alganiyu wal faqir. Julli, koor, loolu aajowul am alal pour def ko, déedéet. Waaw, ka ñàkk day julli day woor, ka am day julli day woor. Maanaam lii ñëpp a ci yem. Waaye nag, wa yatasaddaquuna bi fuduli amwalihim, ay mimma zaada an xaajatihim. Waaye nag la dooleeku seen alal, ñoom dañ ci yëkkati di ko dépensé. Kon loolu ngëneel la. Mais kon loolu ngëneel la bi nga xamante ne tey dafay ñëw di ràññetle diggante ña am ak ñu ñàkk. Waaw. Kon loolu tamit wa dalil la ala anna al aghniya Yustahabu lahum an yunfiqu min amwalihim wa yuwassi'u ala nnaas bima wassaa Allahu alayhim. Kon mu ne loolu màndarga la buy wane ni ña Yàlla ubbil ay buntu wërsëg, ñu nekk ñu woomal, ñooñu duñu sopp ci ñoom ñiy dépenser seen alal di ci yaatalal ña amut, comme Yàlla nu mu leen yaatalalee ñoom jox leen. Waaw, mu ne kama qaala fi xaqi Qaaruun: wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Waaw, loo tax mu ne ahsin ila nnaas bis sadaqat kama ahsana Allahu ilayka bil maal. Rafetalal jëmale ci nit ñi ci lan? Ci saraxe, comme Yàlla nu mu rafetalee ci yow ci lan? Ci jox la, ci jox la. Mu ne wallahu jalla wala yaqul: ya ayuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnakum, wa qaal: wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafina fihi. Kon aayaat yi dañ ciy jànge ay mbir, mooy yaa ayyuha alladina anfiqu mimma razaqnakum. Lan lañ ci njëkk a jànge? Yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnaakum. Yéen ñi gëm, dépensé leen, génnee leen, mimma razaqnaakum, ci liñ leen jox. Ah, zakat. Dafa waaw. Diñ ciy jàng ñaari faayda yu am solo fii ci ayat yi, ayat yu mel ni yu bëri. Bi si jiitu mooy Yàlla sant bu mu la sant ci nga joxe ci li la alal, lu mu la sant mooy lan? Juz yasiir mimma la wax. Waxul la nga joxe sa, waxul la nga joxe lan sa alal yëpp, waxul nga joxe sa alal yëpp benn, waxul nga joxe lépp si sa alal, waaye dafa wax mimma razaqna, benn juz yasiir ci sa alal joxe ko ci sa alal. Waaw, mimma la wax, mimma razaqnaakum. Ñu jàngi tamit lan razaqnaakum, ni alal gi joxoo, ni alal gi joxoo ko sa bopp. Razaqnaakum, yow diñ la ko jox, nekkul sa xel moo la ko jox, nekkul sa muus moo la ko jox, nekkul say pexe moo la ko jox, nekkul say lijjanti moo la ko jox, déedéet. Yàlla mu ne ñun ñoo la ko jox, ñoo la ko jox, ñoo la ko wërsëgal, ñoo la ko jox. Kon mu ne fa la nekkul jubluwaay bi ñi doomu aadama muy dajale alal, déedéet. Fa laysa al maqsuud, mu ne an yajma al insaan al maal wala yuti minhu shay'a. Nekkul jubluwaay bi doomu aadama muy dajale alal, du ci génnee, du ci joxe. Waaw, mu ne loolu dafay mel ni doomu aadama dafay mel ni béréb bu ñuy denc alal rek, yow béréb boo xamante ne dañu fay dajale alal, deesul jëriñu ci loolu dara. Waaw, da ngir loolu dafa jóg rek pour lan? Pour sàmm alal bi rek, pour dencukaay alal bi rek kese. Waaw, kon ka mel noonu moom jiitalul boppam ci dara. Waaw, amul tamit ci alal gi tamit lu dul la nga xamante ne moom jiital na ko, moo xam mu néew wala moo xam mu bare. Waaw, loolu maaluhu mooy lan? Mooy alal. Waaw, leneen loo fi bàyyi, danga koo bàyyi lan? Lil warasa, dañu la koy miiras rek. Waaw, danga koy bàyyi fi, après nit ñi daal di koy miiras, ñu séddoo ko sax, ñu séddoo ko. Loolu tax mu ne amma ma lam yuqaddim fa innahu maalu gayrihi. La nga jiital, la nga jiitalu tamit, xamal ne loolu alalu ñeneen la, alalu ñeneen la. Loolu tamit firiwul ba léegi ni doomu aadama dafa war a neenal lan?
Dafa war a neenal lan? Njabootam? Déedéet. Waaw, comme yonent bi waxoon Saad, waaw, nga bàyyi sa njaboot ñu woomal, am luñ mën dundee, moo gën fuuf nga bàyyi leen ñuy waraatu dem di ñaanaat. Waaw, maanaam kon la am solo mooy doomu aadama na lan na ci diggu doomu. Mu ne wali, mu ne kon, mu ne looloo tax mu dikk ci beneen xadis, mu ne waaw, mu ne wal faqir, ka amul moom, laysa indahu maal, amul alal, fan lay saraxe yor ngir yoru ko. Mu ne looloo tax soxaaba yi ñu daldi, ña ñàkk ci soxaaba yi daldi joytu loolu ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Mu ne tamit ba léegi joytu ba soxaaba yi joytu loolu ci yonente bi, wa hada fihi dalilun ala anna al muslim yanbaghi an yaxrisa ala fi'li al xayr wa an yandam ida lam yatamakkan min fi'li al xayr fa innahu yujar ala nadami. Mooy dafa yella tamit ci doomu aadama lan, ci jullit, mu nekk ku xër ci lan, ci yiw. Waaye tamit muy rëccu saa sa nga xamante ne jàppandiwul ci moom ci mu def yiw. Waaw, mu am ci lan, ab rëccu, ngir jamono boobu mën nañ ko fay ci yéeneen boobu. Waaw, kalladi yara algani yatasaddaq wa yatamanna an yakuna indahu maal wa yatasaddaq mislahu. Comme ka nga xamante ne moom amut alal, mu gis ka am alal di dépenser ci yoonu Yàlla, mu am yéene ni bu amoon alal dana ko dépenser comme lan, comme ka am ki nu mu koy dépenser. Loolu tax mu ne qad jaa fi lxadis an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaal: mathalu hadihi al umma mathalu arbaati nafar. Waaw, ci beneen riwaaya yonte mu ne innama dunya bi arbaati nafar. Adduna moom ñeenti kuréel rek ñoo ci am ci nit ñi, ñeenti kuréel rek ñoo ci am. Munoo gis lan alxaamis, juróomeel mooy lan? Mooy rajulun aataahu llahu maalan wa ilman, mooy ki ci jiitu, mooy waajoo xamante ne Yàlla may na ko lan? Maal wa ilm, may na ko xam-xam, may ko lan? May ko alal. Waaye lan? Fa huwa yamalu bihi fi maalihi, fa huwa yamalu bihi wa fi maalihi yunfiquhu fi xaqi. Xam-xam bi mu ngi koy jëriñ, mu ngi koy jëfe, waaye tamit alal ji tamit mu ngi ciy dépensé. Yonent wax wa zalika bi afdalil manazil, loolu mooy wàccuwaay bi gën ci wàccuwaay, mooy daraja bi gën mag ci daraja, boo xam ne am na alal, am na lan, am na xam-xam. Waaw, ñaareel bi mooy kan? Koo xamante ne rajulun ataahu llahu maalan, jox na ko lan? Xam-xam, jox na ko alal, waaye joxu ko lan? Waaye joxu ko xam-xam. Ba léegi muy dépensé ci alal boobu ci yoonu Yàlla. Loolu tax muy lañ ciy soxlaal fii mooy kooku lan? Mu ne wa rajul ataahu llahu ilman wa lam yutihi maalan fa huwa yaqul law kaana li mislu maali hada amiltu fihi lan misla alladi ya'mal. Ka amul alal te am xam-xam dafay wax: su ma amoon alal, la kiy def ci dépensé dinaa def noonu, dépensé tamit sama alal. Ci lan la wax? Lan la waxee? Ci yéeneem la waxe. Waaw, yéeneem la waxe. Loolu tax Yonent bi wax alayhi salaam, fa huma fil ajri sawa. Mu wax fële mu ne fa bi niyatihi qaal wa ajruhuma sawa. Yéeneem la waxe, ñu fay ko yéene lan ni ku amoon alal, bu amoon alal dana ci dépensé ci yoonu Yàlla. Wa rajulun, ñetteel bi Yonent wax ba léegi mooy rajulun, waa yoo xamante ne Yàlla may na ko lan? May na ko, ah, waaw, waaye alal gi moom laa yaarifu lillahi fihi xaqa wala yasilu fihi rahma. Alal ji génnewu ci àqam, joxe alal ji defu ci àqam, jokk ci mbokk, defu ci dara. Waaw, ak waa joo xamante ne moom amul xam-xam, Amul xam-xam. Ak ñeenteel bi yéen woon ko xam amul xam-xam, amul alal, waaye lan lay wax? Su ma amoon alal dinaa def comme kii li muy def. Ñetteel bi mooy ñetteel bi moom alal ji da koo dépensé ci leneen lu dul lan? Lu neex Yàlla. Waaw. Ñeenteel moom dafay wax ne su ma amoon alal la kii def laay def, dinaa tabax ay dancing, dinaa dem fii, dinaa def lii, dinaa def lii. Moom it ñu fayee ko lan? Fa bi niyyatihi qaal lan? Wa wizruhuma sawa. Waaw, yéeneem la waxee, ñu fay ko lan? Ñu fay ko yéeneem moom it, yéene bu bon boobu. Kon mu ne wa hada kii ala infaqihi wa hada ala niyatihi tayiba. Ka njëkk ki bi nga koo fay lan? Ala lan? Infaq, ci génne bu mu génne. Athaani duñ koy fay lan ci lan? Ci yéene bu rafet lu mu, ci yéene bu rafet bu mu am. Looloo tax doomu aadama dañuy wax, borom bi dañuy wax ni doomu aadama warul xañ boppam lan? Ah, warul xañ boppam lan? Jaamu Yàlla nga xamante ne tey jii tey yéene la. Waaw, yéene la. Bu mu xañ boppam loolu, ngir yéene bi ñu ko koy fay. Waaw, yéene bi ñu ko koy fay. Maanaam loolu càggante la tey jii tey, càggante la. Waaw, mooy nit ki xañ boppam lan? Yéene ci jëf lu baax, donte lan mënu koo, donte mënu koo lan, donte tële na ko def. Waaw, su ma amoon dinaa def nangam. Mu nekk tamit yéene, du nekk lan? Lan yéene boobu nekk yéene boo xam ne yéene lan? Wante ak sidq, waaw, ak ixlaas. Ngir nekkut doomu aadama tamit bépp yéene mi ngi koy fay. Waaw, ngir Yàlla moo gën a xam lan doomu aadama yi la nekk seen biir xol yi, ci lan, ci dëgg wala ñàkk dëgg. Waaw, ci su ma amoon dinaa def, wala su amoon dana def, wala bu amul woon dana def. Waaw, ngir nit mën na woon su amoon dinaa def, mu bu amee du, bu amee def. Bëri na wala bëriwul? Bëri na. Su amee dinaa def, su amee dinaa def nangam, dinaa def nangam, dinaa def nangam. Waaw, mu dem ba am ishkaal, waaw, du ko def. Kon yéene boobu léegi mënta ñàkk lan gunge ko, moo nit ki am dëggu ci yéene boobu ak tamit am ci ixlaas, dinañ ko fay yéene boobu ci ay jëf yu bëri bëri bëri, donte nekkuloon lu jàppandi ci moom ngir mu daldi koy taxawee ca jëf yooyu mu doon wala ci moom ci njëlbeen. Kon hada wallahu a'lam wa sallallahu wa sallam ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain.